Waay, féexal sab xol. Ah, original, neexal po te am na gu.
Original, 100% pur jus de fruits.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw.
Salaam tout le monde, ñun équipe nationale kickboxing bu Sénégal, ñu ngi leen di jox rendez-vous le 5, le 6, le 7 juillet, fii ci Place de Souvenir, festival Eric Favre Sport Santé International.
Loolu mosuma gis loolu ah. Non, loolu mosuma moom six grands combats wala sept grands combats. Loolu du caaxaan.
Sept grand Combat du caaxaan.
Te Baye Ndiaye gis naa ko rek bu yàggul. Waaye xale la boo xam ne bi dina ma ku ñëw ca làmb ji di nga gis loo xam ne lii doo ko mës a gis ci benn combat, ndax ñoo ngi préparé dem ci le ampleur. Te dañoo bëgg ci kàttanu Yàlla ñu wane ñun teel. Ci combat bi la ñuy wane ne ampleur bi bu ñu fa yeggisee. Incha Allah bu ñu ko bëree ba pare, mbër yëpp dañu bëgg a bëri ampleur.
Dëgg la.
Loolu tax dañ leen di wan loo xam ne lii day ñëw, te jàpp naa ne sax waykat bu rëy. Ñaari combat yi. Waykat bu rëy koy way. Dina am chaîne. Dina am fête lay doon daal ci kàttanu Yàlla ni ma la ko mën a waxee.
Di waaw, noonu nga gisee face to face bu toll noonu, mbëri yooyu yëpp.
Waaw, ñuy félicité Baye Ndiaye ak kii Aziz Ndiaye. Waaw, gis rek ñoom lu ñuy ñu ngi yokk làmb, ñu ngi yokk làmb, parce que même bu ñu combat, maa ngi gis combat Balla
Tapha Tine ak
Tapha Tine.
Tapha Tine ak kii bi.
Balla Gaye.
Luñ si teg noonu. Parce que loolu yëpp pour yokk làmb la.
Dëgg la.
Waaw, gars yi gis nañ ñu siy kaas, waaye loolu yëpp day yokk làmb rek. Parce que même roi des arènes bi, xam nañ ne Modou Lo moo ko yor. Waaw, kenn du ko ko bañal. Waaye lu Aziz di def day gën a yokk làmb.
Day gën a yokk.
Même dina dem ba si ñoom ba si kanam. Roi des arènes bi ak kii bi dañ leen di boole.
Non, du loolu sax amet dama ne roi des arènes nekkoon na fi.
Ñu
Mais kere bi Modou Lo di bëreek Baye Mandione mii, ceinture ba ñu tegoon. Boobu roi des arènes a ngi fi. Est-ce que tax ñu laal roi des arènes?
Déedéet.
Ceinture bi ku ko mujjee teg, Modou Lo ko mujjee yóbbu këram. Kañ la nekk roi des arènes? 2023. Kon loolu jotewul ak dara ak lii.
2019. 2019 moo daan Eumeu Sène 2019, bu ko fàtte.
Waaw.
Nga jël
2019. Mais ba muy daan 2019 Eumeu Sène. Ci la jëlee roi bi.
Waaw.
Ci la jëlee roi bi. Mais bi muy bëreeg Bombardier 2015. Nekkul roi des arènes. Te roi des arènes nga fa daa jëli roi des arènes bi ci Bombardier. Bombardier daan ko.
Dëgg la.
Mais bi muy bëreeg Baye Mandione, c'était 2014 xam nga 2013.
2010.
2010.
2010.
La ñu bëre ceinture ba. Te taxawul nekk. Muy nekk 2023. 2019 la nekk roi des arènes.
D'accord, donc rendez-vous dimanche fële ca 2STV si dernier face to face mu Ama Baldé ak Gris Bordeaux avant seen combat le 30 juin. Yow da nga jël beneen avance Reug Reug, da nga ko téye léegi, jot nga ko wala?
Non, loolu moom dama ciy teg code en attendant, ndax itam wax ji bari na tey, maa ngi ciy dégg version yu bëree bari. Waaye dañu ñaan Yàlla daal di xam ne.
Non, baaxul nag ay teg code moom am nañu. Dañu bëgg xam ndax da ngaa yor avance Reug Reug, waaw wala déet?
Maa ngi ñëw rek. Xam nga tey jii ñuy tëgg alburax, dama leen di ñaanal képp ku takk ngemb rek seeti alburax, dana jox nourriture, diw, ceeb, lépp boole kook boo daanee seeni mbër bu ñu daanantee jëm ci li ñuy wax nii ampleur, da nga am solde, am 4-4, ñu topp la, assurance di ànd ak yow, sponsor ànd ak yow, di la gunge ci loo bëgg. Promoteur bu mel noonu bu soxlaa sama mbër, su taxee combat am dama koy soxla. Kurul beneen combat ak beneen combat bu ñu ma joxoon tey cinq combat, ma waxtaan ak ñoom ba jubóo cinq combat, ñox ma cinq combat, ma jël cinq combat teg ci ñoom, te xam ne du sama perte ba lu may gagné la, te baax na ci sama mbër, te baax na ci làmb. Ndax ama attention, 4 ans ou 5 ans mu toog bañ a bëre. Loolu maanaam ku ko yéene jàmm, war ngaa xam ne loolu metti na. Te loolu toog na lu yàgg mënta bëre, topp benn combat boo xam ne bi ba may dem sax di xataraay ba ñu baxaat ba beneen combat contre Gris bi. Booba Gris sax nekk ci suñu yoon, ndax booba war nañu génn bu yàgg war na, parce que Gris ki nga xam ne mooy Modou Lo da koo daan ñaari yoon. Balla Gaye ñëw daan ko ñaari yoon. Eumeu Sène daan ko fi. Lac de Guiers sax soxla woon na ko, nangul. Tapha Tine mi soxla ko, mu lànk. Mais ñun man ba may bëre même maa la ñaan soxla woon na ko, mu lànk. Ma daan Tapha Tine ci diggante bi, Daf fi ñu ne ma, ñu ma ne Modou Lo, ñu ne ma non non, il faut que bëre Papa Sow. Ma daan Papa Sow, Modou Lo jël combat bi kañ kañ fu ne mu jaar enfin pendant 4 ans ou 5 ans ba ma mujj jëli Gris Bordeaux. Kon man Gris Bordeaux bokkul tax ci sama yoon. Combat bu kale woon rek moo taxoon ma jëli ko. Comme Yàlla dogal na nag combat bi taxaw na, dañ ñaan Yàlla si borom may ñu ci ndam. Incha Allah buñ ci jógee, promoteur bii muy ku mu mën a doon, boo ma seetsee indi ma juróom ba juróom benn avance ci ay bees yoo xam ne dafa jaadu ma bëri ñoom, dina bëri ñoom. Te promoteur bi bu ñëwee te ma bëgg naa combat Ama ak diw, ma waxtaan ak moom bu juba moom ci kàttanu dinañ taxaw.
Non, dama bëgg xam ndax da ngay jar avance su Reug Reug laa bëgg xam.
Waxtaan daal am na ci.
Kan moo la, kan ak kan?
Waxtaan am na combat ñaari, muy promoteur bi ak mbër bi.
Ban promoteur la?
Promoteur bi nag muy Aziz Ndiaye ak Baye Ndiaye. Ndax yi nag dañoo yàgg ñun ci suñu biir. Bu ñu demoon tey bëre Gris Bordeaux ba yegg. Mu ne ah dëppaat leen kat, am na combat bu mag ñu signé ko léegi, ngeen bëre ko léegi. Damay wëlbati sama laa bi fas rek ne ko am ñëwoon ñu sëgg bëri ji waat.
Mais jotagoo dara si ko avance Reug Reug?
Non, avance bi tax nag ñuy wax nag moom, wax dëgg Yàlla, bi nga xam ne mooy taxawal combat. Jotaguñu ko ci kàttanu Yàlla.
Kon Reug Reug Ama Baldé taxawagul.
Déet, fi mu nekk nii moom mënu mën a taxaw na, mënu mën a taxawul, parce que ñoo ngi waxtaan te yeggagul. Te damay bañ wax ne taxawul. Waxtaan wi yegg foo xam ne fii dañu ko war a defar. Defaraat ko, defaraat ko bu taxaw, bu taxawee fekk mën a taxaw, lool day nekk leneen. Mais li ma mën a xam daal ci kàttanu Yàlla moom, promoteur bi du soxla lenn ci ñun te du ko am.
Xanaa da ngeen am beneen calcul boo xam ne si Modou Lo Siteu ngeen ko jëmee?
Non, Modou Lo Siteu, Modou Lo moom ragal naa ne dootul ñemetu la bëre ak Ama, parce que li mu daj yëpp.
Ah, boo leen daanee Gris Bordeaux kat bu la neexee laaj revanche.
jaxase Jaxase, waaw, mais mënta daan Gris Bordeaux jël bu leer de. Ay fàqat ak yooyu ak daw tal ay loxo yooyu la fi am ci Gris. Te man Gris càttun dama ñaan Yàlla daan ko ba toog ci kawam, incha Allah.
Ah. Avance Siteu bu ñu la ko andilee?
Déggoo li ma la wax, nee naa leen bu yàgg, nee woon naa leen ñoom ñaari ñoo ñëpp, muy Siteu, muy tumati di Reug Reug, muy ku mu mën a doon. Danaa la cinq combats boo ma dabeen léegi ba bëri ñoom nga jox ma cinq combats. Ñu waxtaan juba ma bëri la. Loolu gën a leer kay.
Mais avance Franc moom doo ko jël. Franc moom xam naa ne bokk Franc dam lay laaj ndax avance Franc moom ci cinq boo yooyu, cinq boo
Man daal man daal dama man daal non, Franc moom Franc moom Pokola non Franc Pokola lay bëreel wala lus wala Doudou Sané.
Waaye déedéet, waaye ban Franc Pokola nag?
Si non, ñoo lay bëreel de.
Ah déedéet waaye non non.
Non, Franc foofu la toll.
Yaaya Jammeh nag xam nga ne Franc Pokola Yenuwul maanaam.
Non, foofu la toll. Non, foofu la toll.
Ah déedéet, déedéet, déedéet.
Doudou Sané, Doudou Sané wala Pokola.
Franc mënul daan Bombardier di bëre ak ay Pokola.
Doudou Sané wala Pokola lay bëreel. Franc ñoo la topp
Waaye man la déedéet dama lay laaj ndax boo yooyu Franc mu ngi si wala nekku si.
Dama ne Franc booy la.
Des na, des na, Franc des na.
Yegg seegul.
Ak seegul, des na.
Fan la lan moo dese di si Franc?
Non, Franc li mu def sax xel mayewu ko. Ama seen am na ñaar rakk, muy Boy Niang di Ama Baldé. Rakk yi nga xam ne ñoo topp ci ñoom ñooñu la bëree te jeexul leen, te ëppul kenn ku ci ëpp mbooloo Pokola, kenn ku ci dàq bëre Pokola amul, kenn ku ci ëpp sañ-sañ amul.
Waaye Franc raw na Pokola nag.
Raw ko.
Dëgg, Franc raw na Pokola yéen tamit yéen Waaye mais Franc raw na Pokola fu mu toll nii nag.
ñoom ñaar xamante nañu bëri nañu bëriwaat de. Bëri nañu bëriwaat bëri nañu bëriwaat, daje nañ ci géew bi itam mu dóor ko mu nelaw ca làmb ji.
Yow Franc jël saisam teg ko buntu Pikine.
Non.
Daan fa ngeer bu sax.
Bu gis ba mu gisee Pokola ba mu gisee Pokola jéggi de.
Daan fa Tyson 2. Ah?
Léegi na jël Pakola, bu daanee Pakola ñu laaj Ama.
Non, Franc nag Franc kay moom. Franc kay du jël Pokola.
Léegi kay Ah waaw, léegi nag mu
Franc moom du jël Pokola.
Ah waaw.
dem si.
Léegi bu soxlaa Ama Sène, bu soxlaa Ama Sène, du Sané nga fa.
Waaw, boo waxee du Sané d'accord naa.
May ma ñëw rek.
Waaw.
Bu soxlaa Ama, Pokola nga fa. Bu soxlaa Boy Niang, booy baa nga fa, nu mu tuddati, beneen booy ba.
Ñoom sax ñoom kii.
De ak keneen ku bees sax, xale yi dàq bëre yëpp ci bu simple ñu ngi Pikine.
Waaw.
Ordinateur fan la ne?
Foofu la ne.
Sambala fan la nekk?
Foofu la ne.
Foofu la ne, waaw.
Nu mu tuddati beneen booy ba kii, keneen booy bi nekk écrit kii.
Kii comme
Dour Sané, Dour Sané fan la nekk?
Waaw.
Am déet?
Du Sané si Eumeu Sène la ne.
Ci Eumeu Sène la ne.
Ah.
Kon tey xale yi nga xam ne tey ñooy crème mu làmb ci bëri simple yëpp ñu ngi foofu noonu. Te jàpp naa ne moom moo la gën a xam ne ña fa nekk di ay xale war a bëri moom ñoo ko mën fuuf.
Waaye léegi saison bu mu teg buntu Pikine.
Non, loolu moom xam na ko.
Siège boobu nag kan moo koy damm nag léegi? Siège boobu ku koy damm yaa ngay jàmm.
Siège bu damb boo xam ne bi da nga nekkoon.
Ah, siège bi dammul kat. Siège bi def si daan soq.
Bu ko fa tegee Bu ko fa tegee.
Daan si Tyson 2, daan si ngeer bu sab.
Dama ne.
Ak kan am na keneen ku mu daanaan Pikine.
Dama ne. Difficilement la bëre ak ki nga xam ne kii sax mooy booy bu ginnaaw raay bi mu tati ki nga waxoon léegi.
Tyson 2.
Déedéet.
Non, kii
Ngeer bu sab.
Ngeer bu sab. La preuve mooy jël bi mu am en contre mag Tyson 2, loolu du jël parce que da ko dóor ko un négrier boo xam ne jaarul yoon. Waru ko victoire, dañu ko war rajee. Man su fekkoon maa engagé Tyson 2, dañuy rajee victoire boobu.
Dëgg la.
Parce que ku loos la ko dóor te dañu ko tere.
Mais seize am daal mu ngi ko teg buntu Pikine.
Non, ban sees yow?
Comme Khadim Ndiaye ni ko tegee woon.
Am fit.
Khadim Ndiaye moo fa tegoon teg seize Pikine.
Da nga koy wax de Mën nga ko wax, mais kenn mayu ci fit ku ci dugg Pikine da nga jat, da nga raay, da nga takk, da nga sëf, da nga sippi.
Waaw, Pikine moom.
Maa la wax li man.
Pikine moom ay der rek.
Waaye itam Pikine duy
Ay
Waaye léegi da ngeen di jéem a damm seize nag seize franc bi.
waaye ko Na taxaw naa ma fi ma teg sees, taxaw ca buntu bi naa ma ko fa teg. Dana mel ni ba xaj ba duggee ci jumaa ja.
Ne après nu mujjee xaj bi bu mu duggee ci jumaa ja?
Ah, yow xam nga ko dóor ba toj bopp bi.
Waaw.
Ren sànni ca raay ba.
Ah, ensuite ba pare mu yëngal Pikine, ay champion doo leen champion d'Afrique, champion d'Afrique ngeen, loolu metti leen Yaya, metti woon na leen.
Waaw, loolu kii la rek ak kii bu muy def rek, jeu bu muy def pour mun a jot mbër yi.
Pour yëngal leen.
Waaw, mun a jot mbër yu mag yi, yom Eumeu Sène. Waaye Eumeu, ku ko xam, xam nga Eumeu, ñun ñoo fowandoo te xam nañ ko champion la. Bëreem kenn du ko nataale. Waaw, parce que Eumeu fi mu toll nii warul mun a bëreeg moom fi mu toll nii. Teel na pour bëreeg moom, parce que booy yi am na booy yi nekk Pikine, na jël booy yi ba si kanam, après mu doog leen laaj. Waaw, ku mel ne Pakola bu ko jëlee mu daan ko, wala Doudou Sané. Doudou Sané moom ak moom ñoo tolloo. Mun na bu daanee Doudou Sané léegi, bu boobaa mu tàllal mag ñi loxo. Waaw, loolu yëpp.
Mais moom daal bëtam yi si Eumeu Sène la ko teg, si Ama Baldé, si Boy Niang.
Na ko teggi nag, Na ko teggi.
Na ko teggi.
Na ko teggi, parce que loolu muy wax noonu, moom ci boppam champion CEDEAO la. Du champion d'Afrique. Champion d'Afrique mooy comme lii di am ni samedi ak dimanche ci kàttanu Yàlla. Africain yëpp ñooy ñëw. Ñi anglophone la ñu bokk. Parce que CEDEAO, ñi bokk CEDEAO rek ñooy bëree.
Dëgg la.
Mais bii di am samedi ak dimanche, le 23 ak le 22, 23. Loolu nga xam ne tey moom mooy am, nga xam ne place lañ ko doon defee.
Sa booy nekk fa général Malika di jiite.
Waaw, jeex na, moom mooy capitaine bi. Nga xam ne moom itam gars yi war nañu ko may chance. Kooku noonu, ndax fu mu nekk nii Franc, nee naa ko dëkkal Franc, bu bañee xeexal ak moom.
Nga ne ko
Tojal bët bi.
Yow digal nga loolu général.
Bu bañee Tojal bët bi. Nga naa ma lan, Franc xam na ko bu baax. Bëri na ko ci àll ba tey, daan na ko, daanaan ko, du benn, du ñaar, du ñett. Te bu loxol Franc, loxo général bi bu dalee Franc, yaa ngi may dégg, dañ koy lëgg ñibbee ko de. Bon, est-ce que dina yegg këram? Maa la wax lii. Championnat d'Afrique bi am. Yow gis nga ni ñu koy defee fii Sénégal. Par équipe la. Da ngay bëri ñetti yoon ba ñeenti yoon, bëre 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 waat, c'est pour pour qualifier demi-finale, finale.
Dëgg la. Ba and ba yëkkati raaya bi.
Xanaa di nga daan kenn. Am déet?
Dëgg la.
La preuve, mën nga dem ba final nag. Kenn ñàkk baa ñàkk, kenn ñaar ñàkk, ñett génn.
Dëgg la.
Nga gën a génn final. Looloo waral nga dem ba sa benn combat boo xam ne bi dañ ne wax ne combat individuel la am. Combat individuel lañ ko daanee. Te combat individuel boobu, looloo tax mu am médaille bronze, am médaille d'argent ak médaille or, médaille d'or. Médaille d'or bi mooy club bi nga xam ne bi yéene ko gagné par équipe. Médaille d'argent bi mooy équipe par équipe bi ngay bëre individuel. Bu ñu la daanee final individuel, da ngay am médaille d'argent. Loolu tax mu indi ñaari médaille, indi médaille d'argent ak médaille d'or. Te bi la tax mu indi médaille d'argent ak médaille d'or, dama ci jàppante ak moom, dama jàppante ci moom. Parce que dama ko ne ñaari médaille laa la waxoon nga indil ma ko. Man maa koy bu ci sama oto ba aéroport, fekk Yaxya Jóob ci oto benn 405 bu weex. Ma taal sama oto indi Eumeu Sène, ñu saafante delluwante ba ni préparation Thiès yëpp man maa ko yóbbu. Maa ngi départ. Mais dafa amoon benn mbër boo xam ne bii daa nekkoon ci suñu biir, seen biir, ñëpp xamoon ko ci équipe nationale te amu doon médaille. Gars yi waxtaan ak moom, daal di xaw a yëy nopp bi, ne ko daal bàyyi ko mu xaw mu daan la, bu ko defee sax nga mën a am kee, ma am sens mën a kii. Kooko far sax amu fa dara. Mais ñaari médaille laa ko waxoon ba ñuy démarre, maa ngi mooy ñaari médaille laa ko, muy ñaari médaille d'or. Ñaari médaille d'or yi Yaxya Jóob indi, moom la Eumeu Sène waroon na indi. Mais Eumeu Sène médaille d'or ak médaille d'argent bi mu indi, bon, parce que dafa mayee, parce que mën naa ne bu ma nee xam ne dafa mayee. Ndax waxtaan ñaan bu ñu ko ñaan pour mu am. Ba mu pare itam jooy na ma, xamal ma, ma ne ko loolu la ma ko waral. Mu ne parce que explique ba ma ne ko tooñ nga ma ba ci kanam Yàlla. Noonu doo déglu loolu, da ngay wax waa ba pare. Ba Abdou Souley nga appliqué.
Jërëjëf Abdou. En tout cas laa ñaar moom leer na. Benn bi mooy jotagoo avance Reug Reug, combat bi taxawagul, amagul, jotagoo dara. Ñaar bi mooy doo bëreeg Franc.
Franc dinaa bëre moom, mais Pokola lay bëreel. Wax naa leen man Franc laa gën Pokola, man Franc laa gën a soxla ni ñëpp moom. Pokola Franc lay bëreel. Franc Pokola lay bëreel. Bu bëriwul ak Pokola, bëriwul du sànni, du bëri kenn Pikine.
Wala ngeen jox ko général Malick.
Waaw, wala Demba, mais Demba mële, Demba mu ama mu gàtt.
Demba Balde.
Waaw.
Demba Franc nag.
Ah,
Ah, yow tamit bàyyi li ngay wax nag. Demba Balde, ñu ngi lay nuyu di la ziar, le grand champion Pikine nag. Am nañu yaakaar si moom. Xam naa ne bu ñu ko defaree d'ici quelques années, mun na andi roi des arènes à Pikine, moom Demba Balde. Donc sans plus tarder, dañuy dalal suñu grand champion Yaya Jammeh. Ma jox leen palmarèsam, mu nekk palmarès bu riche, palmarès bu am solo, parce que moom mi.